Sangalkam nga jugee, maire bi Pape Sow, ay fan a ngi mu nekk ci loxoy yoon. Ginnaaw ñu jàllale ko ci mbiri Juan Branco. Balaa ñuy dikk ci waxtaan wi ak Pape Sow ak lu waral ñu tee ko, yan nouvelle nga ñuy am ci moom ak kañ ngeen ko gëj a gis?
Bon, Pape Sow daal, ñu ngi ko mujjee gis jour bi nga xamante ni si la ko force de l'ordre yi ñëwee këram. Vraiment la ñu si gis tamit mu nekk lu ñu jaaxal, lu ñu jaaxal trop, parce que dañoo jàpp ne ku toll ni Alpha Bokar Xuma nekk un bon citoyen, nekk un citoyen modèle si lu nekk nag, si zone bi ñu dëkk.
Pape Sow.
Waaw, Alpha Bokar Xuma mooy Alpha Bokar Xuma.
Ah, d'accord.
Nekk benn modèle, nekk référence, parce que nag ñun Yàlla dogal na depuis 35 ans ñu ngi def politique, mais gisaguñu bokk leader bu mel ni moom. Gisaguñu aussi leader bu ñu ko mën a comparer dans ce Sénégal, parce que nag ñun suivre ñu basket, suivre ñu football, suivre ñu leneen. Politique la ñu suivre ak développement. Mais Alpha Bokar Xuma nekkul du politicien en quelque sorte, ni ma la ko mën a waxee. Parce que lépp dañu koy jëm jëli ne ko Alpha kaay diriger ñu nangam, parce que société bi am na problème mu nangam. Donc nit boobu bu ñu ko xamee ci lancé boobu ba lépp lu ñu xam ne jël nañ ko jiital ko si muy santé bi, boo xëyoon tey ne ko jiital naa la santé, la muy jëkk def mooy
Léegi c'est bon, parce que da nga ne anam yi ñu ko jël see, nan lañ ko jël see? Mooy
Waaw, anam yi ñu ko jël see daal mooy pratiquement indi plus de 700 éléments pour ñu ñëw du Kër Ndiaye Lo pour jël si ko.
700 bari na di.
Non, je vous dis plus de 700, j'ai dit plus de 700 éléments.
Ah bon?
Waaw, dëkk bi yëpp ñu dóor leen ay lacrymogène, gazé dëkk bi. Alors que ñun suñu ay njaboot dañ leen mujjee hospitalisé si guddi gi, te bu ñu amuloon chance u amoon ko mel ne Alpha Bokar Xuma, kon xale bi day dee. Parce que li ñu may chance pour mu génne mooy parce que y avait une ambulance. Ambulance boobu ki ko jënd mooy Alpha Bokar Xuma, te bi mu koy jënd nekkul maire.
Léegi nee na da ngeen defoon opposition bi ñu koy jël si, maanaam da ngeen doon bañ quoi.
Waaw, opposition bi dañu jàpp ne ku mel ne Alpha Bokar Xuma, boo ko fekkee ci biir ay mbokkam, jàpp nañ ne li tax ñoom ñu indi fa 700 éléments parce que jox nañ ko importance. Jàpp nañ ne li tax aussi 700 éléments dafa ñëw, xam nañ nit ku dëkk si ay biir mbokkam lañ, xam nañ ne nit ku bokk ak ay mbokkam la. Kon loolu lañ gis ne moo tax importance boobu ñu jox ko.
Mais convocation rek doyoon na.
Waaw sëñ bi, man waxuma la convocation, mais ñun dafa am leneen loo xam ne sax jàppoon nañ ne moo gën a rafet. Parce que le ministre de la Justice lui-même xaritam la, wala réem la, Alpha élève am la, parce que moom moo ko jàngal à l'université, mu nekk en tant que son professeur, muy Ismaïla Madior Fall. Mu amee ay contact am. Moi je pense que bu ko oon rek ne ko uyu si ma, mu uyu ko, parce que sequ nañ ko. Donc jàpp nañ ne disposition boobu ñu indi yëpp jaru ko woon. Bi mu yëgsee tamit, nit ñi li ñu yaakaar, parce que mooy oto yi jëkk a ñëw, nit ñi dañoo jàppoon ne ay nervi ñoo fa ñëw. Selon tey ni coow réew mi dem ne dañuy kidnappé, ne dañuy jël nit, dañ koy yóbbu fu kenn xamul. Soo fekkee nit koo xam ne nag vraiment bu fekkee da nga ne santé bi moo si man, nga ne diine ji moo si man, nga ne sport moo si man, bépp domaine boo dugg nga gis ne jàmbaar la si, kooku boo ko bëggee jël si ay mbokkam te xamaguñu tax, kon opposition dafay am. Parce que nag en réalité ñun ay En réalité ñun ay lébu lañ.
Fayal sa portable bi waaw.
Donc jàpp naa ne suñu Yàlla dimbalee ñu nekk nit dëkk ak moom, dafa am loo xamante ne nii bu fekkente ne daf ñuy guddil du ñu bëccëgal, bu nekk si ay situation dañ ko si war a fekk. Donc dynamique boobu si la Alpha mos di dox, si loolu lañ ko xam. Mu nekk xale boo xam ne dëpp ba mu nekkee xale ba tey si logique gu lu jëmale askan wi kanam si la taxaw.
Léegi lan lañ koy toppee? Parce que man biñ koy doog a jàpp yëg naa information bi, mais dana woon ab publication bu mu def sur Facebook doon def appel à l'insurrection lan ko jàppee. Ginnaaw gi ñu dégg ci mbiri Juan Branco, ginnaaw ba ministre de l'Intérieur demee ci benn rajo wax fa, après laa dégg mbiri Juan Branco. Mais bi may njëkk a dégg ay mbiram, li ñuy toppee ñëpp lan ko doon toppee mooy jàpp nañu Ousmane Sonko xolam naqadi na ci ñu ne dafa def publication doon woote appel à l'insurrection. Lan moo ci xew dëgg-dëgg?
Waaw kilifa gi, xam nga yooyu yëpp Sénégal la ñu nekk. Parce que parfois rumeur day bari, parce que mën nañ ne dañ ko jàpp publication. Publication bi Alpha Bokar Xuma def, daf ko war a def parce que dafa bokk ci benn association boo xam ne ay maire ñoo ci bokk, muy maire opposition bi. Ku nekk xam na ne Alpha Bokar Xuma ci taxaw Dakar, taxawu Sénégal la ñëwee, muy bannière Khalifa Ababacar Sall. Donc kon dañu bokk forcément ci bannière Yewwi Askan Wi. Ñu bokk benn kuréel, ñu jàpp ci benn nit. Donc li ko war mooy mu def ci publication solidarité, pour wane na vraiment li xew ni mu ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko, mu ngi koy jàppale, mu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na génn ci situation yi. Comme li ñëpp di def. Parce que tey bu benn këru presse amee problème, mais yeneen këru presse yi dañuy bind pour solidariser. Donc loolu moo waral poste boobu. Par rapport ak affaire Juan Branco, li ñu ñëwaat rek mooy ci personnage u nit ki.
Parce que ñun dañoo jàngaloon ci lépp, ñu ne ñu nit bu amee jafe-jafe, xaritam la yaakaar. Donc seul défaut Alpha Bokar Xuma mooy bu la xësee xam loo nekk mu ngi ci. Yàlla dogal situation yooyu am, vraiment ki ko def wala ki ko ci yóbbu nekk xaritam, nekk wëllëreem, ñu nekk ay xarit, bokk néeg, bokk depuis CI. Alpha am benn doom tudde ko ko, kooku tamit tudde ko njabootam, ñu bokk seen lépp. Mu nekk man kat nangam ak nangam daf ma arrivé. Donc mu dem, lii moo ko si dugal. Dañ ko demandé soutien, mu def ko. Ki ko demandé soutien kan la? Parce que tey Sénégalais bu nekk rêvé nga ci àdduna bis boo amee jafe-jafe woo sa nit. Tey boo demoon suñu zone bële, boo jëlee micro trottoir, koo dajal nekk inondation bi lu si
Kon moom daa am ku ko boole Juan.
Waaw, déggu la, xaritam boo xam ne ñoom ñaar ñoo defandoo lépp. Je dis que Alpha benn doom la am, kooku la ko tuddee.
Kooku jàpp nañ ko, n'est-ce pas?
Waaw, jàpp nañ ko. Donc loolu moo si dugal Alpha. Bi si des, encore une fois, il faut que sénégalais ñu leer leen, Alpha Bokar Xuma du politicien. Bannière yi nga xamante ne tey suñu mbokki politiciens dañ koy calculer, il faut que ñu arrêté ko. Parce que ku nekk xam nga ne jour bi ñu jàppee Alpha, dañoo wax affaire Juan Branco, wax affaire maître Babacar Ndiaye mu nekk avocat. Donc foofu lu ñu ñaan justice ñu demaat quand même si xel, xam nañ au moins ñun même bu ñu nekkoon si biir justice, ay sénégalais. Te justice boobu ñuy incarné, c'est pour les sénégalais. Donc bu fekkente ne baro bu pare, état du Sénégal tegul ci moom kayit gu wér bu tax mu war a mën a jàpp Juan Branco, jàpp ñu ne loolu waroon nañ ko sax mën a lancer. Parce que ba tey fi ñuy wax ne état du Sénégal mën la woon kayit goo xam ne am na ci dëgër laay si yoon pour dem jàpp Juan Branco. Kon jàpp ñu ne foofu ba tey itam bu fekkente ne dañ see jàpp maître Babacar Ndiaye, avocat yi wàcc, ñu gis ne procédure bi du noonu, ñu toog si benn jotaay daal ne bàyyi nañ ñëpp. Mais sénégalais li ñu jàpp mooy Alpha dafa war a ñibbi këram, Pape Sow dafa war a ñibbi këram.
Bàyyi Juan, bàyyi maître, danoo war a bàyyi Alpha, waaw.
Ok. Pourquoi maintenant des coulisses ñuy jàpp Alpha si suuf? Ñun comprendre ñu loolu, parce que toujours dañu gis ne si biir département bi, bu ñu fa jàppee ay nit, dañ naan non, waxtaan leen ko suuf, nañ ko waxtaanee suuf. Et que dañ jàpp ne dëkk bi ay procédure moo fi am. Ma jàpp ne nag ki nga xamante ne ñi nga xam ne ñoo jiite julli gi muy les avocats, bu fekkente ne yoon day tere ko jàppale Juan Branco, ay avocats nekk si biir, damay jàpp ne délit moom ñëpp la war a jàpp. Bu fekkee tamit dañ ne nul n'est censé ignorer la loi, kon jàpp naa ne avocat bi moo gën a war a mën a maîtriser loi bi. Te nag Yàlla dëgg la bëgg. Bu ñuy am nañ am ci dëgg, bu ñuy ñàkk nañ ñàkk ci dëgg, bu ñuy am nañ am ci ngor, bu ñuy ñàkk nañ ñàkk ci ngor.
Mais waaw, c'est bon, ma jox ça. Mais contrairement ak avocat bi, dama bëggoon def benn précision. Mais avocat bi am na immunité bu ko aar, moo tax loolu rek moo indi ñu bàyyi ko, parce que tamit daa am fu ñu waroon jaar, jaaruñu fa. Avocat du maire aussi, loolu tamit différence la. Xaaral ma jox ça.
Le macha Allah, waxtaan wi am na solo. Léegi man, bon, Alpha, depuis lors ñi nga xamante ne bi ñooy waa taxawu, ndax ñi ngi koy taxaw bu baax a baax ci li nga xamante ne bi mooy situation bi mu nekk?
Waaw, taxaw bi day ñu ngi koy taxaw, wax dëgg Yàlla. Parce que Yàlla dafa
waa taxawu ñoom fi mu toll ni daanaka taxaw nañ taxawaayu Gloria, kon kañ jafe-jafe waratul am.
Waaw, ba ne waa taxaw taxaw nañ ko ci lu ñu xam. Ndax li ñu xam mooy Yàlla dafa dogal président Khalifa Sall nekk fi woon. Dafa génnoon, nekkoon bitim réew. Mais bi situation amee, ñoom oote nañ benn réunion d'urgence, génn ci communiqué. Ki nga xam ne mooy coordonnateur bi, nga xamante ne mooy maire de Rufisque. Vraiment déplacé wu na, seeti na ko, ñëw na ci kër famille bi, waxtaan na ak man. Donc loolu nag li ñu mën a wax mooy taxaw nañ ko. Ils ont joué le rôle ci biir partition bi. Donc il faut ñu xam exactement kenn ku nekk la part des choses.
Mais est-ce que taxaw bi xawuta ndoxe tey? Parce que ki Pape Sow maire u Sangalkam la. Tey jii bu fekkoonte ni bii tey Barthélémy Dias la ñu téye, est-ce que di taxaw bi dina demee noonu? Foofu laa bëgg wax, parce que ki nga xamante ni kii mooy Pape Sow, li muy représenté ci Sangalkam ak fi nga xam ni fa lañ ko teg, comme ni ñu tegee Barthélémy Dias, te Barthélémy gis nañ ñi nga xamante ni bi noonu la Khalifa di nekkee ci ay mbiram. Est-ce que taxaw nañ ci taxawaay bi nga xamante ni bi war na tamit?
Waaw, saa xam nga loolu da ci, pour man dama ci am beneen analyse bokkul ak ñu bëri li ñu am. Mooy Barthélémy Dias produit politique la. Xam nga Alpha Bokar Xuma, xaleem daf ko def PDS. Bi mu jógee foofu, Yàlla dogal ñun ñoo ñu des biir PDS. Ñu ne leen dem leen ngeen jàppale président Macky Sall. Moom xale yoo xam ne dañoo dem di jàppale président Macky Sall. Alpha Bokar Xuma moo représenté woon président Macky Sall ba mu tax muy gagné Kër Ndiaye Lo, di gagné Kounoune, di gagné feneen. Et il mettait ses propres moyens. Mais c'était pas parce que dafa ñëw pour militer. Dafa am ay jeunes yoo xamante ne ni Arouna Dia bi nga xam ne moo doon jàppale, nekk wëlëre président Macky Sall, moom wëlëre ak suñu benn rak di ñëw Kër Ndiaye Lo. Ba mu fay ñëw sollicité leen, daf bëgg xale yi politique ko.
Bi xale yi waxtaanee ak moom, ñëw posé ñu la question, le problème. Bi ñëwee, ñu ne leen dem leen, jaar leen fi, jaar leen fi, jaar leen lu ñu am si expertise dañ leen si jàppale. Xale yooyu bi ñuy dem ba mu yàgg, ñu gis ne xaw nañ néew doole, parce que boobu amul un leader charismatique, parce que boobu Omar Gueye mu ngi réew mi. Ñoom dañ dem jëli Alpha Bokar Xuma.
Waaw.
Alpha Bokar ñëw taxaw seen kanam, jàppale leen, di def ay résultats yu extraordinaire. Alpha génnul APR pour sagom, déedéet. Dañoo am problème boo xam ne dañoo xëy imposer ñu découpage. Askan wi yëpp taxaw ne lii lañ bëgg, képp ku ñu jàpp ne kilifa nga si réew mi, ñu dem waxtaan ak yow. Mais ñi ñu dëkkal, au moins que boobu jamono sax ñu yor affaire découpage bi, mais bañ ne du ñu déglu. Suñuy kilifa bind demande d'audience, cinq chefs de village et des trentaines de cités, mais kenn recevoir ñu. Maintenant li fi des mooy jàpp nañ ne jaay ñu doole mooy dagg ko, mais ñu gis ne bu ñu ko daggee, ñu nangu commune bi. Commune
Waaw, man c'est que fi mu toll nii, man dama xamul lu tax ngay kiiwal waax ñu ñoom Xalifa. Man moo ma jaaxal fi mu toll nii.
Non, dama lay wax ne
parce que man dama ne man jamono jiñ toll nii tey, xam nga bi nga ñëwee Alpha Bokar Xuma, da nga ne mi ngi bokk taxaw, n'est-ce pas? Parce que le fait que mu bokk taxaw rek, waa taxaw dañ ko war a taxaw.
Mais
Te taxawaay bi nga xam ne moo ci war, defuñu ko.
Mais mu ngi am.
Ah, man ban am ñëw seet si nañ kii bi def nañ, mais saa yi dañu war a taxaw dëggantaan, parce que tey Pape Sow fi mu toll nii, wax dëgg fa Yàlla, saa yi neexul ba neexul, waaye bu jàpp naa ne bu doon Khalifa Sall, ñoom Khalifa tey ñi ngi ci dëgg-dëgg. Jàpp naa ni warta fanaan ci kaso bi, war naa dellu këram. Est-ce que ñi ngi ci dëgg-dëgg? Est-ce que fi mu toll yow tey bu ngeen paree ci lii du ngeen génn ci biir taxaw? Parce que tamit taxawaay bi rafetul.
Waaw, xam nga toogaayu Pape Sow mooy li ma la wax, toogaayu Alpha biir taxaw ak génneem biir taxaw mu ngi dépendre si li askan wi bëgg, mooy li ma la wax rek. Maanaam Pape Sow produit askan wi la, maanaam li nga xam ne mooy village yi ko wër.
Non, fi mu toll nii moom askan wi moom li ñu bëgg moom mooy mu génn. Bien fi mu toll nii, parce que lii nii ñu ko doxalee rafetul.
Voilà. Waaw, moo tax ñuy leeral.
Waru faa fanaan.
Moo tax ñuy leeral. Dama ne ñii nga xamante ne ñoo yor réew mi, fekkente ne réew mi moo leen ñor, li leen war Li leen war
Fanaan dëgg.
Coalition.
mooy ñu bàyyi Alpha Bokar Xuma mu ñibbi këram.
Ah oui.
Am na lu leen reproché yéen waa taxaw yi, yéen waa nee nañ moom.
Léegi,
Non, ñii kay
Taxawu la nekk, taxawu la nekkoon. Moom la nekkee maire, mais dafa gënoon a am idée waa Pastef, maanaam moom défendre Ousmane Sonko. Même boo xoolee sax, bi ñu jàppee Sonko, bari na ay taxawu yoo xam ne amuñu solidarité ak Sonko, mais moom dafa ñëw affirmer ko, bind ko, ànd ci. Est-ce que du waa taxawu loolu lañ ko jàppal, parce que dafa gën a engagé wu ci Sonko?
Waaw, Ousmane Sonko dañ déggoo, dama ne dañ bokk association des maires, mooy li ma la wax sànq, bu benn presse amee problème, il faut qu'il y ait un soldat de corps.
Ah oui.
Donc ñeneen ñi peut-être nekkuñu ay maire. Bi ci des it mooy li ma lay waxaat encore une fois, ñële c'est des produits politiques. Pape nit la boo xam ne dama ne bépp domaine boo xam ne Sénégal daf ci nekk tey. Boo demoon tey phase nationale, Kër Ndiaye Lo bokk na ci équipe yi ëpp doole. Li ko waral mooy parce que taxawaay Alpha Bokar Xuma la. Boo ñëwee suñu zone bële, am na dëkk yoo xam ne saa yi bu ñu masee daje, li muy gën a néew dina am au moins ay nit ñoo xam ne bu ñu football nawetaan ba pare rek. Mais nawetaan lay teere.
Babou, man li ma jaaxal lenn la. Alpha, lan lañ leen wax ni moom lañ koy toppee? Bu loolu benn la. Ñaar, defe woon ni ak fi mbirum Juan Branco toll woon, ak ay Sonko ak yooyu ak yooyu. Est-ce que moom war nañ ko ñaan service lu jëm ci Juan Branco, mu dem di rendre service boobu au péril de sa liberté? Est-ce que war na ko waroon na rendre ki? Non, damay laaj rek.
Waaw, xam nga loolu dama si ñëwaat rek, mooy gis nga souvent dafa am ay valeurs yu ñàkk. Bu ñu ko ñàkkee dañuy foog ne amatul. Dama ne dañoo léebaloon ne la boo rey nit sa xarit nga yaakaar.
Muy lan?
Waaw.
Loolu mooy dëgg, valeurs yooyu lañ fi bàyyi.
Pour mu nëbb la.
Donc lu ci bëri nit ñi mën nañ jël wax ji ni rek wax. Gis nga pouvoir dafa am ñeneen ñu mu tiital. Mais c'est pas Alpha. Du genre boobu. Alpha tey mu ngi def loo xam ne tey boo demoon commune Sangalkam fii, yow tu me parles de Barthélémy Dias, Barthélémy Dias mi ko joxe maire Mermoz, mais il demande à ce que ñu jëndal ko oto. Demal tey toute la commune de Sangalkam, bépp oto fooy tourner, Alpha moo ko jënd. Finition maire ba fa bañ fa commencé woon di ko liggéey, il a fait plus de 20 millions sur ses propres fonds. Lépp luy oto yi di dox si
Non, damay laaj li ma laaj, tontu woo ma. Dama bëgg nga ne ma waaw wala di yéen jàpp ngeen ni li mu def lu normal la ci mbirum Juan Branco?
Mais question de xol la, maanaam nit ak xaritam. Question de fidélité.
Waaw.
Ah, yéen pour yéen yoon la.
Non, dama ne si nit ki laa wax, moi je te parle de la personne. Xam nga ñëw fa ne la conseil municipal. Je te parle du conseil politique. Donc en tant que ko xam loyauté nit ki ni mu mel ak ni muy doxe, lépp loo ko mën a wax, askanam moo ko gënal.
Dëgg la.
Malgré politique dañ koy wax, mais daf képp ku ñëw dafa la ne man benn parti la am, mooy askan wi. Mais c'est-à-dire militer ci parti mënul ñàkk parce que ay coalition mooy am. Donc il faut passer par une voie pour accéder à telle chose. Mais li xew mooy tey dama ne bu Sénégal soxla woon tey, pare na pour def lépp.
Mais yéen lan leen wax ni moom lañ koy reproché ba téye ko ba léegi?
Mbirum Juan Branco mi ñu bàyyi ñëpp, ah, mi nga xam ne avocat yi xam vraiment épargne nañ leen si, avocat yi def épargne lañ leen si, ñu bàyyi ñeneen ñu dem ñibbi, ñu téye ko parce que Non, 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 y a des anguilles sous roche si li ñu gëm ñun en tant que ay politiciens.
immunité da leen a muur.
Parce que boo nee ñëpp bàyyi nañ leen, mais na ñëpp dem ñibbi, mais waru mën a am ay retour de parquet. Parce que jàpp naa ne ñi nga xamante ne ñoo nekk ay avocat, même bu fekkee dañoo am immunité, non, seen i moroomi avocat ñoom ñoo constitué wu wane ne lii de waroon a jaar fii. Donc juste nag buy am pour
Léegi yéen, avocat am lan la teg ci seen loxo?
Avocat am li mu teg suñu loxo. Maanaam fi mu ne si ay retour de parquet rek lañ nekk di jéem a dajale ay éléments, alors que ñan ñoo bokk si bande bi, si yooyu lañ toll, si yooyu la justice toll.
Waaw, lu mu leen
Waaw, man Omar, sama question mooy mi ngi wax tout à l'heure que ne Alpha produit askan wi la, donc askanu Sangalkam normalement bu ñu ab gox bu ñu ci nekkee, nit ñi am fa ay jafe-jafe wala lu leen nakari, en général da nga leen daan gis ñuy génn di manifester wu, ñuy génn di naqarlu boog, pas manifester wu sax. Alaaji, yaa ngi may réedi, may bañ ku ma jël si di génn di ñaxtu, bëgg a wane seen di compatir ak nit ki ni mu nekkal. Ban taxawaay ñoom itam la ñu def pour que ni avocat yi def ak waa France def ba ñu bàyyi Juan Branco ak avocat bi, ñoom itamit taxawaay boobu war nañ ko def ba am loolu?
Waaw, taxawaay bi moom vraiment ñëpp ñu ngi ci, mais xam nga dafa am loo xamante ne ni.
Lii rek taxawaay la.
Dafa am loo xamante ne ni boo amee si dëkk, maanaam damay wax ne nit ñi da nga xolli seenu yaram, parce que tey damay wax ne nit ñi lu leen mën a metti, am na loo xam ne il faut mu am ñu leen di dalal, il faut ñu am ñu leen di apaiser, parce que nag nit ay nit boo jekki-jekkee benn jamono boo xam ne nga ñëw par exemple tey nit ki am benn espace am, nga xëy rek jekki-jekki taal ko, kooku bu ñëwee am na yeneen comportement ak nu ñu ko war a mën a dalee ba mu revenir. Parce que Alpha Bokar Xuma, c'est pas n'importe qui, ah, c'est pas n'importe qui. Li ñu la mën a wax daal, maire la boo xam ne lépp loo xamante ne yittee la boo xamante ne bu ko defee nañ am bien-être pour la cité, bu xëyee mu ngi ci loolu.
Mais yéen dafa am benn affaire bu am ci mbiri Alpha. Mooy du fàttali ni sax du moom rek lañ jàppoon quoi. Bi résistance bi di am, ñu bari tey jii Alpha lan xam, mais jàppale woon na leen. Comme li kii di wax, bari woon na ñu doon bañ, mais da leen jàppale yóbbu. Barki dem rek am na kuñ ci yóbbuwaale.
Merci, effectivement. Xam nga loolu mooy li ñu lay wax ne la Alpha du n'importe quel nit. Wala ñu di ko comparer ak benn politicien. Saa jàpp ma ne Sénégal mos nañ fi jàpp leader politique bu ñu jàpp ak rakkaam wala ñu jàpp ak doomam, mosul am.
Ak rakam.
Frère am muy kii.
Alpha ki ñu ko jàppal kenn ki muy Badara Xuma, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Badara Xuma lu ci yoonam?
C'est son directeur commercial.
Lu ci yoonam?
Waaw, non, bi ñu ñëwee dañu amoon ñoom résistance parce que ñoom ñoo bokk benn kër. Beneen booy bi El Hadji Malick Xuma, seen ñaari pap ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, ñoom ñoo doon résister daal.
Voilà, maanaam c'est une famille. Beneen booy bi Mor Samba, maanaam seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Ñaari maire yi, kii jur papa kii, kii jur papa kii.
Ndeysaan.
Beneen booy bi, maamam ak yaay Alpha chaque jour ñoo doon ànd, donc benn famille la. Il est très rare que Sénégal nga jàpp nit jàpp ko ak doomam wala jàpp ko keneen. Quelle que soit sa situation ak nu mën a toll tey, Alpha boo demoon këram du fa ngénte, du fa céete, du fa rey xaru tabaski. Xale la boo xam ne li mu gëm mooy askan.
Mais est-ce que du daa am mbiri Alpha dafa compliqué, parce que da nga noonu bokk na APR, te bi mu jógee APR dem taxawu. Yàggul ci local yi la dem bañeeru taxawu. Gañe fee, mais bi mu gañee, dafa amoon recours bu amoon, bu ñoom Omar Gueye defoon. Moom mu mujj gañe leen ci Cour suprême. Nekk maire ba, mais maire bi mu doon, est-ce que nekkul ni coow lu mooy maire bi mu yor mooy problème mu gars yi? Maanaam est-ce que njortoo leen li amoon Sangalkam ci jamonoy Omar Gueye ak Ablaye Wade amaat, mooy délégation spéciale nangu maire bi ci moom moo yitteel gars yi, est-ce que jàppoo leen loolu?
Waaw, dinañ ñëwaat foofu parce que ñaar yi du ñu benn, du ñu benn, parce que dama jàpp ne délégation spéciale boo koy def dafay fekk mu nekk une faute administrative. Parce que tey même bu fekkante ne tey da nga bëgg a ñëw punir Alpha, mais ña fa des, mais c'est des conseils. Mu am un bureau municipal.
Am adjoint aussi.
Am adjoint. Tey suñu président Macky Sall tey mu ngi dem beneen dëkk tey, par exemple Niger, di wax ne nañu rétablir état de droit parce que ñooñu carte moo leen fal. Kon donc dañuy gis ne képp ku carte fal dañ ko far a bàyyi. La ci des dama ne li Alpha man si mairie tey, boo demoon un an de Alpha, ça succède plus de 5 ans yi ku mu mënoon doon ci commune.
Mais maire, est-ce que du maire bu mu yor la ko waa APR mere?
Waaw, non, APR bu fekkee loolu moo tax ñuy mer.
Tegoon no ci délégation spéciale.
Su fekkee loolu moo tax ñuy mer, dinañ gën a mer parce que xam nga lu tax?
D'accord.
Président Macky Sall tey, xam nga tey lu mu war a xalaat mooy yéen si gox bi ngeen juddoo, yéen a jàngal kii, yéen a ko yar. Lan moo tax sans moom mënuñoo gagné? Te jox nañ leen ay moyens.
Mu am ay directeur, am ay ministre, am du n'importe quoi.
Omar, mu tëjee foofu.
Te moom yorul benn état jox ko mooy. Te il fait plus que l'état doit faire. Donc tey même dama lay ne président Macky Sall moo naa ñëw ne coppet Alpha, mais pas dans ses formes. Non, non, mooy naka wax lu wér ci département bi ak ban ambition la am. Parce que nañu xam ne tey Alpha ambition mooy Tëngéej dafa bokk ci département yi nga xam ne bi ñuy taxawal Sénégal, Tëngéej daf ci bokk. Et alors que dañ gis ne tey leader Tëngéej yu bëri nañ leen xam ni rek, mais qu'est-ce qu'il représente à Rufisque?
Ayca, ayca, ñu tëjee.
Et les projets de Rufisque.
Waxtu wi jeex na, Babou. Ayca Omar.
Babou, waa ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaye maîtriser nga Sangalkam.
Waaw, di leen nuyu bu baax rek, di leen jaajëfal, di leen ziar rek, di ñaan Yàlla tamit li sa waay wax si par rapport ak détenu yi, nañu rafetal taxawaayu Sénégal. Parce que mbir moo xam ne amul kenn ku mu wóor ne di nga si mucc.
Wallaay.
Amul kenn ku mu wóor ni sa mbokk na si mucc. Nañu ko rafetal.
Wallaay.
Avant-hier dama dem si benn daara, ma toog mu yàgg, may waxtaan ak ñoom, parce que man daara laay fréquenté. Ma ne waa ji non, man Sénégal dafa am lu ma naqari, parce que bëri na lu ñu war a waxtaan. Parce que tey taalibe yi ñuy dégg ne ñooy tumuranke ba ñu leen wax du n'importe quoi, boo demee prison paquetage nga fay fekk. Te parmi taalibe yi tëdd, am na benn Serigne Saliou Mbacké, am na benn Mame Abdou, am na benn Serigne Mountakha si biir. Donc bu fekkee li gën ci Sénégal dafay génne si benn école, école boobu bu ñu ko dénigré, nañ am taxawaay ci réew mi, xam ne réew mi ñoo ko bokk.
Macha Allah.
Ñu ngi ziar ñëpp, di baalu wax ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ñëpp sutura.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Jaajëf.
Jërëjëf Babou Samb, ah Kër Ndiaye Lo Sangalkam, ñëw rek pour taxawu Pape Sow. Noonu la kóllëre ginnaaw lay féete. Waaw, comme bu neexee jeex, bu naqaree jeex, na rafet rek. Jërëjëf, merci beaucoup.
Jaajëf Omar, ñu ngi lay remercier, di remercier Babou Samb. Je rappelle que ni conseiller en politique la bu maire Sangalkam mi nga xamante mooy Alpha Bokar Xuma, ñenn ñi naan ko Pape Sow. Yàlla Yàlla génne leen ñoog ñun fa nekkal.